Salaam la famille, j'espère que ni si jàmm bu baax a baax. Mais gars yi, ba ñuy continuer, bëgg naa laaj benn question ci diggante Déguène Sow ak Père Ndiouga Thiam: kan moo nekk ci dëgg ci li mu wax? Boo leen xoolee, Père Ndiouga Thiam mi ngi défendre boppam ci affaire tëgg moom. Boo leen xoolee côté boobu lay waxee, mais boo leen xoolee ki nga xam ne moo di Déguène, dafa mel ne li muy wax mi ngi parler pour ñëpp. Képp koo xam ne si da ngaa gis doomu aadama nga jàpp ko comme sa bopp. Bëgg naa xam nag ñaari version yi, ban version ngeen ci gis ne mooy bu baax bi? Ndax Père Ndiaga Thiam fi mu teg tànkam moo baax, wala Déguène Sow fi mu teg tànkam moo baax? Gis ngeen comme noonu ma ko defee noonu, Déguène 1, Père Ndiouga Thiam numéro 2. Ma xam carrément waxtaan wi nga xam ne dox na seen diggante, ban gis-gis ngeen ci am. Mais nag gis ngeen ki nga xam ne moo di Alkaali ak Makhoudia nag, boo leen xoolee rek nga xam ne carrément Makhoudia lépp lu ko waroon ci diggante ak Alkaali def na ko ba mat sëkk. Makhoudia seetaanut Alkaali benn yoon, mi ngi ko doon bàyyi xel toujours, def na jëfi xarit, lépp lu xarit war a taxawoo bokkum xaritam rek, ki nga xam ne moo di Makhoudia Tall def na ko. Vraiment bu dee gor buñ koy wër, jàpp naa ne jamono ji ki ñu war a jàpp mooy Makhoudia, ndax gis ngeen lim def ci diggante ak Alkaali du lu yomb. Nit lebal la xaalis nga koy fay mu bañ, nga mën a jël alal ja millions yu toll noonu dem récupérer waat lim tay la woon ngir jox la ko, téyewaat ko di ko garder ngir di ko nége bis nga dellawaat ko wan ko ne carrément yow jële woon alalam ngir jaxase ko ki mbokkam, wala jële woon alalam ngir lekk ko rek toog di ko noosee. Vraiment bàyyi na xel ki nga xam ne moo di xaritam. Alkaali nag jamono ji dafa réer carrément, ndax gis ngeen ni mu taxaw ki nga xam ne moo di Makhoudia Tall, bàyyiwu ko xel, diglu ko. Te boo leen xoolee Makhoudia liy xew yëgu ci dara, plainte bi yëgu ko, fay gis ngeen ne yéex na koo yëg. Kon ki nga xam ne moo di Alkaali war naa amuk daal tuuti tuuti. Nit ki sa xarit buy ñëw di wax ak yow, lu mu manti doon ak loo mer-mer, diglu ko ba xam carrément lan moo ko yëkkati ak lan mooy intention. Mais boo leen xoolee Alkaali jamono ji dafa saalit ba réer. Mais nag gis ngeen ki nga xam ne moo di Maxu mu ndaw nag, vraiment li ko dal lépp boo leen xoolee conséquences yi moo ko teg boppam, parce que dafa doon jaay arrogant boo xam ne si ne dafa ëpp lool. Nit ki sa yaay gaañu wóorta tax nga bëgg a jàpp ñëpp, jàpp leen ay noonu, di wax nu la neexee, di xeex, di dóoree, vraiment wóorta mën a am. Nit ki sa doom sax vraiment boo meree war ngaa mën a toog ba calmé wu, doog di wax ak moom kàddu dëgg. Boo leen di tàqalikoo ngeen doog di tàqalikoo. Mais nag koo xam ne si dañ la ko may, jabar la ci yow, jabar amoo droit dóor, amoo droit saaga. Saaga sax jabar joo ko def bu ko neexee am na droit tas sëy ba ci l'islam. Kon moo lay xamal ne carrément saaga dafa ëpp, waxuma laa nga yëkkati sa loxo na di ko teg koo xam ne si dañ la ko may mu doon sa soxna. Maxu mu ndaw jamono ji neexut a défendre, parce que li ko dal moo ko teg boppam, parce que dafa tooñ doomu jàmboor, dóor ba yàq ëmb ma, dafa ëpp. Cheikh Xunta gis ngeen nag comportement bi am diggante ma Xasaa. Vraiment nag man gis naa ne Xasaa def na benn action boo xam ne si ne rafetlu ma ko benn yoon, ndax nit ki sa xarit, sa doom ndey ki nga àndal guddeeg bëccëg, même sa suuru mariage sax, suuru mariage nga xam ne si takkaat nañ la jabar, yaa ngi ci biir xew mi, boo yëgee ne waajuram dafa wàññeeku rek, war ngaa mën a dagg mariage bi dem xooli ko, nemmeeku ko, waxtaan ak moom. Mais boo la xoolee ki nga xam ne moo di Xasaa nag, erreur boobu daf ci juum. Maxu mu ndaw mi ngi ko koy réclamé, mais nag vraiment contre naa Maxu ci jëf yi muy jëf jamono jii nii. Mais nag bu ma xoolee foofu rek damay xam ne carrément kii di Xasaa dafa juum. Aw xew moom wurta tax mukk sa xarit yaayam gaañu ak yaay ni mu fooree nga di ko seetaan, loolu moom wurta mën a nekk sama gars yi. Vraiment daal bété bété doon na lu am solo sama gars yi, nañ koy bàyyi xel. Série bi bëri nay affaire loolu, bëri nay jàngat, bëri nay sew sew yu nekk ci biir yoo xam ne war nañ cee bàyyi xel sama gars yi. Bu leen fàtte nag wax ma ci diggante Déguène Sow ak Père Ndiouga Thiam, ban gis-gis ngeen ci am, un wala deux, kan moo gën a positif si ñoom ñaar? Foofu laa yemale vidéo bi tey, di leen jox dig day ci beneen vidéo. Bu dee ko bis seen maa ngi lay invité nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax. Jaa ngeen jëf, beneen incha Allah.